Waaw bébé, yow moom xanaa danga maa bëgg a tiital. Loo soxla si nii? Sa yére bi garaaw na de. Kankurang sax laa la tegoon nii. Yaa may tiital de. Bébé, waxuma loolu yëpp, ñun gën nañ génn de. Suba dama laa bëgg a wax suba ñu dem resto. Waaw, ñu lekk fa ay ginaar. Mais yow moom xanaa restaurant lañ leen ngéntee yow? Yow moom lu ñu wax rek un deux trois rek nga ne restaurant, restaurant, restaurant. Bébé nag léegi ma bàyyi la nag, danga bëgg restaurant trop. Waaw, suba ñu dem. Ok, ba suba 19 heures. Boy Medzo, man damaa war a dem nii sax, fayal télé bi. Waaw, su la neexee nga seetaan sax, man maa ngi dem nii, sama gel bi moo waxoon ñu daje si restaurant ba 19 heures, instant yi 20 heures 30 sax moo jot. Maa ngi dem de, ba si kanam. Mais yow toogal nga wéttali ma, xanaa gisoo ma damaa feebar, damaa corona depuis démb, damaa dem si médecin bi mu ne ma damaa corona, jàppale ma nga toog fii nga wéttali ma, damaa corona. Mais bàyyi li ngay def waay, may nax rek, corona wulan corona nga bàyyi ba may dem nii nga naan damaa corona, bàyyi li may nax waay. Ma hôpital, damaa corona, yóbbu ma hôpital. Boo lay wax nii kon nga am corona nii, xaama woo sama gel mokk ñu bàyyi de, ñu bàyyi ko sax, xaama dem sol sama yére ma yóbbu la hôpital de. Waaw. Man tey maa jug dem Ibu moom tey moom bàyyi naa ko, dama suñu diggante dama koy wax na fi yem. Waaw, ndax man daf ma invité restaurant ba pare ma ne ko nañ fa daje ba pare ñëwul. Moom na si suñu diggante yem rek, loolu laa koy wax. Maa ngi koy xaar ba sonn ñëwul, maa ngi dem man. Yow saytoo sax dangay jaay bandi bandi lu rek di ma fekk dinaan day dem sa gel bi dima fa bàyyi man kese si kër gi, loolu du fi am de. Rang muy gaaw.
No, no, no,
Rang muy gaaw.